Sëñ Cheikh, ñu dem ci dëkk bu sell ba di Touba. Ñoom nag ñu fanaane ab tiis ak génnub àdduna Serigne Moustapha Saliou Mbacké.
Serigne Moustapha Saliou Mbacké nekkoon doom ci juróomeelu xalif généralu Serigne Touba. Démb nag la génn àdduna. Mu nekkoon koo xamee ni intellectuel, un éminent intellectuel. Du ñàkk dinañu ci dellu si waat ci kanam ci xibaar yi. SAES ñoom dañuy dem grève ëllëg, grève 48 heures. Li ko waral nag mooy seen revendication yi, seen ministère de tutelle daanaka daf leen di tànqamlu. Moom moo tax ñu bëgg a dem grève. SAMES moom ci ngoon dina tey dina amal jano ak taskatu xibaar yi, mooy syndicat ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey kër docteur yi. Suba nag dinañu tàmbali seeni grève ñoom tamit, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ci 8 heures bu jotee incha Allah dinañ yaatal xibaar yooyu. Léegi ñu jàll ci xibaaru biti réew yi. Ñu wax ca la xew fële ca République démocratique bu Congo. Waxtaanee nañu ko ci sommet bu Union africaine fële ca Addis Abeba, waaye dafa mel ni ba tey amuñu saafara.
Sommet bi commencé woon na ci àjjuma ji, waxtaan nañ fa nag coowalu RD Congo, soxna Naata. Waaye Rwanda moom mi nga xam ne dañ koy tuumal ci mbir mi, li ñu koy tuumal nangu ko. RD Congo nag bëgg ñu teg daan Rwanda, ndaxte jàpp nañ ni pays souverain la ñuy attaqué. Waaye nag dirigeant yu Union africaine yi ñoom génneeguñu communiqué ci mbir moomu depuis 48 heures ba léegi ñu ngi xaarandi lu ne mel. Ci jamono jooju nag rebelle yu M23 yi ñoom fi mu nekk nii ña nga ca Bukavu, suñu sukkandikoo ci armée bu Congo. Ukraine nag foofu réunion de sécurité la ñuy amal tey jii ca Paris ci mbirum Ukraine. Dina am ci teewaayu président conseil européen yi, am tamit ci teewaayu OTAN. Ñu leen di xaarandi. Ci jamono jooju kii di Donald Trump moom ma ngay waaj a gisee ak Vladimir Poutine fële ca Arabie Saoudite lay doon, muy entretien boo xamee ne nag xaw na jaaxal waa Union européenne, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci xibaaru biti réew yi. Ñu jàll tout de suite ci la météo.